Bismillah ci seen émission Daaray Xam-Xam ak Serigne Modou Lo Assirou. Seen émission Daaray Xam-Xam.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di siyaare ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou. Ñu dellu siwaat ci seen yit bi ñu tuddee ASC Production, ci téere bi ñu tuddee Munawwirus Suduuri la dal manasili wa inda dóori. Mel ni ñu ngi woon ci première jataay bi te ñu dig ci ñaareelu jataay bi. Sëriñ bi wax ne yaa yoon nabilu, yow mi ajaam xel, daax bàyyil maanaam xam ne yan fa du day jeex. Waab xita nga sàkku mënoon xéewalu Yàlla gi nga xam ne fi abadin ba faw laatan fa du tëddu jeex. Mu laa si man nga aji taqoo sunnata xayri rusuli, sunnaas gën gi yonent Ali Yàlla na ci moom xayru salawaatil mursali, gën ngaa sell xéewal yi mboolem ñi Yàlla yónni. Is ngir fitti bàyyi nee na ci topp sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàkkunu ci ngay nekk salima di aji mucc àdduna ak alaxira. Wa fi ixtilaafiha nee na wuuteeg sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàkkunu ci ngay nekk salima di aji tooñkat waaye ci ngay alko. Falmaayiru ki am xel la biwum di soppe man mooy ka nga xam ne yan suru day jàngat wala day xool fi amirin ci ndigal yi wa nahyin ak tere yi saaka foofe xayru arfi gën gi sàmm wala gën gi xam. Fa kullu man képp ko nga xam ne nasara xool na wala nekk na fi dunya ci àdduna bila tafakkurin ci àndut ak ab xelaat foofu moom bihaa ci biir nag xat ko bilaa munta ñàkk mu dajeek ay njàqare ak ay coone. Mu ne misaaluha misaalam moom àdduna aju satan demee ni jigéen la goo xam ne aju satan ku màggat la waaye daaniya ku suufe la. Fii aswabi nafisatan ci ay yéere ak gànjaru mooy ay takkaayam xafiya waaye ku nëbbu la. Yax si boo xam ne dana ko song waaye dana ko attaqué al axmaxu ab dof, moo ni koo xam ne àndut akum xel wala teeyut ci àdduna. Ina lam yura waxtu woo xamee ne gisut si waa libaasuha lu dul yéreem ya ak takkaayam allis ya nga xam ne xataa yara moo nëbbu biiram ga dëgg-dëgg. Xaniyatan ku womal la nee na mustajira nañ ci làqutu bi mu bihaa ci bëgg ko bi xitbatin nee day mel ni da koy xitba, xitba mooy labat tur de muy sàkku allasi ka xam ne abaha bëgg na ko. Atta isa mabtassa waxtu woo xamee ne dem na ba gis ko nag mu doon ku rafle maa la nga xam ne xat la bi sat sol na ko. Nee na waja daxa da ngay fekk mu faadatan mu yor ay baqata wala ay njënit wala ay njënit ma wala xat xubisat ci lëndëleef. Awrata aynin mu doon koo xam ne benn bët ba daa pat saata say bin mu doon ko bejjaaw muntani xa mu doon ko ñaaw. Bu saaxu xa ne na tuflitam ya ka tuxla bi day mel ni mbaala mbaay mooy am ndox bu taawee ba yàgg verte verte yooyu ci nekk mustahjana ci soobu. Nee na maroxa da nga koy gis xëdd ba saata xelxin jëx ni bi muy ku ñaaw ab bind ci côté bu ne. Saayiruha biteem nga yaquru day war kullu musnibin bépp aji bakkaar. Nee su ko defee xadda da ngay daal di matt ala yadeyn ci sa ñaari loxo saa na daa ma ngay borom rëccu min kulli ma ci lépp loo xam ne ma daa fii ma min kulli ma fii ma daa ci lépp loo xam ne woy na adaama da nga saxoon ci mooy nekkoon ci. Kon fii sëriñ bi Daa tàmbali wax ne yow mi am xel, bàyyi li nga xam ne day jeex te sàkku ngërëmal Yàlla mi nga xam ne du jeex mukk, da nga taqu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nit di mucc àdduna ak alaxira, waaye wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nit ki di alko bokk ci tooñkat yi ba faw. Mu ne ki am xel nag te nekk ab soppe day xool ndigal Yàlla yi ak tere yi. Nee na képp ku ne ci àdduna te àndoog sa sago akum xel jàngat àdduna, nee na mën nga lab ci géej goo xam ne kenn du la génne. Sëriñ bi nag di misaal àdduna, di wax ne sëriñ bi day wax ne àdduna day mel ni jigéen goo xam ne daa màggata màggat ba kenn soxlaatu ko, mu dem xool yére yi gën a rafet mu sol ko, takkaay yi gën a rafet mu takk ko. Nee na su la rombee nag doo gis lu dul takkaay yi ak yére yi mu sol. Ne su ko defee nga daal di koy sóoru dal ci kawam, sa wax jëpp, sa jëf jëpp, sa temps bépp nga daal ko koy jox. Nee na soo nekkee ci biiram na nekk ci biiram, nekk ci biiram, da ngay dem ba mu yàgg nag nga gis dëgg dëgg ni mu mel, nga gis ne yére yi mu sol yére yu ràpp la, daa yor ay bàqata, tufli tamit day mel ni mbalaa mbaay, benn bët la yor, beneen bët ba daa pat, tufli di sax mu doon ku ñaaw bind ci foo ko xool. Nee na bitteem gi moom àdduna biti gi li ngay gis nii ci kaw day wor képp koo xam ne song na ko. Su ko defee ne da ngay mujj màtt say baaraam rëccu ci lépp loo xam ne mos nga ko def ci bàkkaar wala nga mooy ko Yàlla ngir nuur goo nuur ci àdduna. Mu ne amal la bi bu ab soppe nag fa mata waxtu woo xam ne laa xaxaa daje na ak moom àdduna yaf tassa ne da koy jàngat def ndànk, waaye ndaxaa ndem gis na asa lor nag alxaa mu daal di koy sànni. Nee na ki am xel nag moom bu dajee ak àdduna da koy jàngat ne tekk xam ne lii luy jeex la du sax, mu jàngat ko saa bu indee lor mu daal di koy sànni. Wa masaluha ñu misaal ko bi ixtilaamin day mel ni nit kuy gént naa min ci ay nelaw. Man mooy ka nga xam ne baaxa jaay na ko saafara da nga tuufu bil xanaa mi ci ay xéwal. Képp koo xam ne jaay nga àdduna jënde ko alaxira di nga dajeeg mboolem xéwal. Sëriñ bi ne di wax wax joo xam ne moom sëriñ bi da ciy misaal fi àdduna jaar ak moom. Dafa wax ne aqbalati dunya, àdduna jublu na ma, jublu na ma man Sëriñ Tuubaa ilayee ci man xablu ci njëkk wa bituxaa ma daal di koy jaay ma won ko ginnaaw wasaala ma mujj mu deñ wasaala mu deñ ani ci man al kablu njàqare yi. Wa boo defoo ginnaaw ba ànd ci man nag adda barat àdduna daan may wan ginnaaw nag, waaye wala mu amil nee na jënguma laxaa ñeel ko li ko ne xaa ngir nekk gim nekk mu àdduna daaru sulam, daaru sulam di këru tooñ, di këru lëndëm, di këru képp koo xam ne topp nga ko mu dugal la ci alkane. Wa ba defoo nee na gannaaw bi nag lii ci man aqbala jublu na moom àdduna ci man way ni naka man aqbaltu ma daal di jublu lillaahi ñeel Yàlla waab xaama sàkku min nii xéwal. Sëriñ bi nee na àdduna daf maa jublu ci njëkk ma jaaye ko won ko ginnaaw, Yàlla dindi ci man bépp njàqare. Gannaaw bi àdduna won ma ginnaaw di ma seetlu ba xam, nee na man tamit ma continuer won ko ginnaaw ngir xam gu ma xam ne këru tooñ la, këru alkane la. Gannaaw bi àdduna jubluwaat ma, man Sëriñ Tuubaa ma daal di jublu Yàlla di sàkku xéwal ak suñu borom. Àdduna boobu nag buñ ko waxee du asamaan si ak suuf si, waaye nit ñee tax muy wax nit ñi, ndax sa soxna yeeg say doom ak alal àdduna yi kër yeeg lépp ci àdduna la bokk. Ndax lu mel nii la waxoon Lat Joor, su la àdduna wane ginnaaw danga koy wan ginnaaw. Daa waxoon Lat Joor ne ko sa soxna yii ak sa doom yii ak sa dag yi la topp ak ñoom ñëpp ci àdduna leen bokk, su la wanee ginnaaw wan leen ginnaaw te jublu Yàlla. Noonu la ko waxoon Lat Joor. Sëriñ bi ne fa kulluma képp koo xam ne akkunu da nekk santifaaw yi bëgg a jariñu bii ci moom mi ne dunyaa ci àdduna la den tifaaw ca jariñu ko fa inoo naxta moom yàkkun dana nekk saadat ab yóbbali jinaa ñeen àjjana baada bu yooyu gannaaw jaay ga wal jihaadu ak jihaad ga samtinaa ngay boromu terewul di borom wattandiku. Nee na àdduna nag képp ku ci nekk munta ñàkk nga jële ci loo xam ne bu ëllëgee mën a xaamee Moo la yóbbu àjjana. Kon del xool li ci am njëriñ nga def ko, li ci amul njëriñ nga bàyyi ko. Mu ne Ahmadu rabbiya sunu borom ala xeyril wara ci gën gi mbindeef, kama bihi ci moom illa ci moom nag xaada la wamati suwara mbégte yi. Ahmadu Ahmad ala intihaar yi sayri ci jeexantalub dox ba la ñeel ko maal maa yi ànd ak kii aji dindi woo yëpp xii muy sàkk mayra mbégte yi. Kon nee na nabaxtukum munta ñàkk ñu sonn ak tàggatu ak préparé maan boole seen ala kaddiñ ci coono badaagu feeñ. Lii xablu njëkk in ara an ara ngay gis ridan ngërëm mu abadaagu sax. Mënul ñàkk nit ki préparé tàggatu waajal boppam avant ngay am ngërëmal Yàlla koo xam ne gu saxlee doon. Kon sëriñ bi nee na fa jaahidu jihaad leen nufuusa seen bakkan yi. Laata bi bu leen topp ahwaaha bànneex, bal li fi ne mooy sàkku leen rida ngërëmal Yàlla. Attabihu te ngeen topp Yàlla. Yaa taliba dunya yéen ñiy sàkku, yow muy sàkku àdduna, ixfasan wattul wasiyati sama ndénkaane bii fay na ndaxte moom xaalisatun aji sell la bi neetin ci yéene. Firra dawu leen mi ne dunya ci àdduna. Isalam tëkku ndem nekkoo nag maalika nafsika di moom sa bakkan tasi di nga mujj saa fa fay makkin ci saxwaay. Tudd kuka dina la reetaanloo moom àdduna alyamo tey wa tub ki ka mu jooyloo la xaran ëllëg yomal xiyam. Maalam tabi xaa soo ko topput nee na bix jaayal tulaasi mu tanga taqoog raxadaa yitte yi ak coono yi. Maddu mu noxaa lim làmbool moom àdduna mooy képp ku ko topp fa ngay mucc mooy alxisiyaanu gàcce wala fadiya ak ay neen. Ci gàcce ak ay neen rek ngay mucc. Wala turi yi doo gis bàyyi aji jaay ja fadiya ay neen. Ku jaay àdduna jëne ko alaxira doo gis mukk ay neen. Mu ne Tuuba texe ñeel na li man képp ko xam ne asaadu daa jublu mawlaahu kilifa gi te mooy Yàlla. Fii ci moom fay noonu ndaxte moom turaa dana gis xolaa ay kawe ak ci daraja yu kawe kawe. Dana képp koo xam ne jublu na Yàlla dana dajeek ay may yoo xam ne texe àdduna ak alaxira moo cee tege. Bunt bi doon bunt bu am solo. Daanaka nit ñaare saa soo toppee sa bakkan rek wala nga topp ba neex àdduna yi mën na laa war. Rawatina ci suñ jamono ji fii ne dañ ciy dégg ne sëriñ bi.
Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.